Rek ci ay mbirum oto, mais également mbirum Farba Ngom la ñu koy doxee, ancien ministre des infrastructures, ki nga xam ne moom moo di Mansour Faye. Moom génn na démb daal di def benn texte bu xaw a large, mais lépp daal lu ñu ci gis mu mel ni lépp da ko jëlaat teg ko ci kaw ki nga xamante ne ni moom moo di Ousmane Sonko. Nee na Farba Ngom lan la def pour mériter lii? Mosul exercer benn fonction boo xamante ne nii ci lu ci mel ni ay yenn ci ay postes yu ñu ko nommé. Député la mos a nekk 2012 ba néega ni. Kon lan moo war a mun a tax moom Farba Ngom nekk homme d'affaires ñuy acharné wu ci kawam? Li mu wax ci texte bi bari na, mais dafa am rek yuñ ci jukki. Mu jàpp ne sax commande la bi nga xamante ne ni premier ministre moom moo ko sàkku ngir ñu jéem a xool naka la ñuy def ba éliminer Farba Ngom, dem sax ba ci élection nee na locale yi ñu jëm moom la Ousmane Sonko nekk di préparer.
Ku wax li?
Mansour Faye.
Soro.
Neen dafa tiit sax moom.
Waaw, nee na tiitul pour boppam, Sénégal la tiital. Waaw, mag muy jëluy jooy de moo gën a xam la muy jooy. Yaakaar naa bu dee rek injustice bu ñu war a teg nit wala bu ñu war a jaay doole, nga xam ne jalgati xoqatal nit, yaakaar naa bu ci Sénégalais yi doon tiit at yi ñu weesu la, mooy ci régime Macky Sall, dale ko ca 2012 ci li nga xam ne CREI yi nga xam ne ma nga nekkoon loi boo xam ne 1981 la. Abdou Diouf mi ngi ko yëkkati woon, dem ba xamal boppam ne lii dëppoowut ak yoon, mu tegandi ko ba ni Abdoulaye Wade ñëwee mosu koo yëkkati. Waaye moom bi mu ñëwee bëggoon a topp Karim Wade, am na ci justice bu mu jaar de, parce que dañoo njëkk a yebal waa IGE ci moom. Amaana daa gisul lu doy lu yor a tax mu ñu jàpp. Ñu teg fi CREI yi, Cour de répression enrichissement illicite, ñu koy wax traque des biens supposés mal acquis. Nga xam ne nit ki yow yaay ñëw ne ko nangam jii de nee nañ yaa ko moom wala yaa ko moom, leeru la sax ba xam moo ko moom. Boo ne woon sax ndax nangam ji yaa ko moom, mu ne la moomu ma, nga xool. Waaye bi nga ko waxee ay nit taxaw, mu ne la moomu ma, ay nit taxaw ne la kooku moomut maa moom. Pourtant ci loolu nga ko toppee ci justice di ko ci àtte, respecté wu àqam ak yelleefam. Nit piqué na fii feebar en plein procès, ñu tëral ko ci civière, maanaam jaag avocat bi nekkoon ci état bi di bonde ci kaw nit ñi, di wax kàddu yu doy waar. Nit ki jël li ko yoon may, muy ki ñuy giiñ, su ko neexee tontu wax ci, su ko neexee ne pat tekk jooju, bu la neexee nga considéré ko tontu. Waaye bi mu yeggee ci foofu wala lànk wala toog nii, dañ ko fausseté sama kanam ba fiyam dal ak yeneen ak yeneen yoo xam ne jarut wax. Jalgati kiiwu Khalifa Sall, yaakaar naa lu nit doon tooñ ci jalgati ci wàllu justice ci réew mi ci régime mu Macky Sall, biñ ñëwaatee ba 2019 nag, loola jaral ko ak kaawam ak Ousmane Sonko. Du yaa ngi fiy wax léegi Prodac. Pourtant ñoom ñii di wax ñëpp dañu toogoon di wane ne Sonko moo tooñ, daa wax ci lum xamut nangam nangam. Te tey ñun ñëpp nee nañu rapport am na, ñun ñëpp ñu xam ko tey. Kon bu tiitul woon ci jamono boobu, dama koy comprendre, parce que li tax dof du wàccu ndax xelam du teey, ndax mën naa ñëw fekk fi ndox moo xam ne en tout cas du wàccu wàccu ku xelam di teey. Xëy na leneen a tax bu ñuy wax ndof du wàccu, xel muy teeyee tax ñuy wax. La tax du wàccu nag, ndax dafa am moom bu gisee tey ay ginnaaw kër mu nekk jamaa ci moom. Moom it bam ca nekkee daa jàppoon ne lii ñuy teg ñii comme ñii la rek, ça n'arrive qu'aux autres. Da ngay dégg fayante, justice des vainqueurs, wala fayante wala nangam wala toppante wala nangam. Kon dafa fekkoon ne yow yaa ngi avoué que ne dafa am lu ngeen fi defoon lu dul yoon. Yow tey dañu ne nit ki tudd nañ ko ci nangam, ba léegi respecté nañ ne dañuy dindi mbalaanu kirlaayam. Commission ad hoc bi ñu war a taxaw, conférence des leaders wala des présidents wala conférence yooyu ñuy wax ni ñu koy waxee seen jargon parlementaire yooyu. Am na yu jiitu di toppante di toppante na mu ware. Waaye yéen bi ngeen bëggee muri, bi ngeen bëggee jël Ousmane Sonko, da ngeen a taxaw bëgg ko ne coppet.
Am na ñu nekkoon ci ñoom tey, ku mel ni Moustapha Diakhaté, jamono boobu taxaw na ne lii du yoon. Dañoo war a dindi mbalaanu kiirlaayam njëkk. Xañ na la Moustapha Diakhaté wax, keneen wax ko ci APR, su doon moom la ñëpp wax, ndax bañ ko waxee ñoom ci lañ mujj xam ne ndegam ñi farak ñoom ñooy wax lii kat, dooga ne nañ respecté procédure boobu. Mais sax biñ koy dugg di ko def, dañ ko fast track, jël sax ay image pornographique. Bu la neexee nga dem ci Cheikh Abdou Bara Dolly lam leen ci waxoon, jël ay image pornographique diisalee ko mbir mi pour ñu mën a tuumaal diw ak nangam. Fii bu ne am na fi. Toog nga yow fuuy yëg sa bopp, toog ci benn mbir, journaliste laaj la nangam wala wax nangam, nga ne ko boo ma ko waxatee ma porte la plainte. Foo ko teg? Yow yaay kan? Xam nga moo tax la Maada ba wax, dañoo ragal natt waaye bunut. Am jafe-jafe baax na ab diir bañ a yàgg, ndax ci biir jafe-jafe yi ci ngay xamee, maanaam ci ngay xamee yow li nga daan teg nit muy metti. Ci biir jafe-jafe yi ci ngay xam buñ la ko defoon wala nangam nangam. Mais bi nga nekkee di balaxal madda, dangaa jàpp ne yow dem bu jàppee sa bopp Yàlla, dem sax ba nga xam ne jàpp ngeen ne lii ngeen di def du jeex, parce que am na yoo xam ne yi fi maa tey la. Banque boo xam ne daf lay teg, banque dafa am obligation, dafa am obligation informer CENTIF, parce que bu banque yi deful woon loolu, ñoom buñ demee ba ëllëg ñuy lijjanti mbir mi, ñoom dañuy toog ci banc d'accusé. Waa léegi yow banque moo informé CENTIF, kuréel googu jóg daan def ay rapport, rapport bu yegsee ci président teg ci concam, duñ ko yëg. Léegi biñ ko yëgee nga ne ak ci ngali la mbir faaw mu am foo tàmbale tàmbale wuñ ci Farba, parce que Farba député la, tàmbali nañ ci ñeneen ak ñeneen. Ana Lat Diop? Wala Farba daa gën Lat Diop ak keneen ak keneen? Am jàppuñ far, jàppaguñ sax Farba, du moom rek lañ ciy tudd. Léegi nag problème bi mooy suñ mosaan a wax ngeen ne force restera à loi, nit ñi dañoo war a wuy ji, ay justiciable lañ, diw mooy kan. Bi mu demee sax ba jël li ñuy wax désobéissance civique, te nit ki da koy jël, mais li ko ci war a fekk yëpp teewul da ko ciy fekk. C'est à l'État wala justice xool nu muy def ak moom. Mais fa mu yegg bañ teg ko loolu, parce que wan na ci nit ñi ne dañu jalgati ay àqam. Wuy si na bëgg a jaar fi mu jaar, ñu ne ko doo fi jaar, fii ngay jaar. Gazé nañuy otoom, def nañu, def nañu, kooku dem ba ne comme lii ak nii ñu naa def nangam ak nangam. Yow est-ce que dañoo jalgateegun àq ak yelleefi Farba Sonko? Ba ñu nee bërëb lañ jalgati àqam ak yelleefam, parce que parlementaire la, député la.
Léegi bu fekkee ne dafay wax ne li nga xamante ne ni mu di ay déclaration yi jiitu décision bi nga xam ne moo di rek communiqué bu parquet bi, nee na loolu rek war na mën a wane ne kii di le premier ministre moom moo ko sàkku.
Waa premier
li nga xam ne yàgg na ko ci wax.
Waa premier ministre, premier ministre la, mais homme politique la, xalaatam la yor di ko joxe. Xam nga luy problème bi? Mu ngi mel ni rek premier ministre wax ci mbay mi, nga ne ko lu tax mu ciy wax, pourtant mooy patron ministre agriculture. Noonu la ministère yëpp demee. Li ci am solo mooy premier ministre, noonu nga ko mën a waxee ne bi mu ci waxee, wax na ne fii Madiambal porté na Madiambal plainte, te boobu ba léegi woowuñ ko. Wax na ne am na ñoo xam ne dañ leen di téye sax 15 fan la ñuy am ci kaso bi. Pourtant yow yaa ngi naan moom day defloo justice. Bu doon defloo justice, est-ce que loolu ko naqari dana ko naqari? Wax naa leen nangam ba ñu kiyee, am naa élément sàngam, wax naa leen ko, lu tax nangam defuñ ko, nangam ak nangam nangam. Kooku wane na ne moom mënut a defloo justice, wala bu demoon ba nar koo defloo du neex ci moom. Fatou, man dama leen a teel a résumé mbir mi. Man damaa ñëw ne fii bi ñu falee, bi ñu tabbee Ousmane Diagne, avant ñuy raxas li ma njëkk a wax mooy ñii su doon nar nañoo jaay caay-caay politique wala ñuy def jaay doole wala comme niñ ko bëgg a wax fayonte, mooy du ci ministre de la justice bi, ancien procureur incorruptible. Corruptible la ñuy wax wala corruptible? Corruptible, voilà. Traversé ñaari régime ak bii.
Ci kii la ñuy compter pour def caay-caay politique. Bi ñu tabbee Ibrahima Ndoye, plus honnête que moom da ngay faatu. Dama ne du ci ñii la ñuy jaar pour def caay-caay politique. Loolu yëpp nag, man faatu du ma fekk asamaan si taw waame ba sebet, ñu am jiw wu baax wu rafet, tànn ko fañ ko war a tànne, doole ji nekk fi mu mën a bay ba pare nga ñu ji, maanaan nawet bi du baax. Damay jàpp ne day baax. Léegi nag justice moom pour rëbb sàcc la. Justice pour rëbb sàcc la. Justice bu jaar yoon, buñ xasee ba tege ne ñii ñu teg magistrat yi amut luñ leen mën a sikkee, yi nga xam ne mooy magistrat de siège wala magistrat debout, comme ci côté bu nekk boo koy mën a waxee, muy procureur yeeg muy ministre de la justice, muy noonu, ñun ñëpp suñu xel dal na ci ñoom. Kon damay jàpp ne ki mën a tiit ci moom mooy koo xam ne def na lu du dëgg. Man suñ ma giiñoo loo xam ne wóor na ma ne du dëgg, te mu wóor ma ne justice bii ñu teg justice bu jub la. Xam nga kañ lañ mënoon a gàkkal? Dañoo mënoon ne ah, juge bii kat mas naa àtte fii, dafa faral kii wala nangam nangam, wala kii dafa bokk Pastef wala dafa bokk fii wala bokk nangam, kon bu ma àttee nangam ak nangam. Waaye jamono bii képp ku taxaw di tiit ci ñoom, man dama naan kooku wane na ne jubut ba noppi. Taxaw nag ne ragaluma la. Xam nga waru golo, dañ ne ku gën a ñaaw ñu rey la ci rab yi. Golo toog ba mu yàgg ne ñu ne ko lan la, mu ne maa yërëm bukki. Amaana yërëm na bukki, waaye moom it ñu taxaw ne golo dàngam ba yàgg mu ne ba dee, ba dee daal la golo wax. Ba dee nag ñaaw ba dee wala rafet ba dee, maanaam rafet naa ba dee wala ñaaw naa ba dee. Kon daal Mansour, damaa jàpp ne xam nga mu ngi mel ni rek ñu teg reer bi xaatu ñu ne wala nii rek heure bi ñu ne julli doog a reer wala reer doog a julli. Lu ci mën a am mooy reer moom mucc, ndax lu mën a am mooy dañ koy reere. Léegi nag bu fekkee ne am nga yow looy tiital sa bopp, parce que gis nañu nag suuf su yaatu soo xam ne boo nekkul woon goro Macky Sall amaana doo ko am. Maanaam bu sa rakk neexul woon ceeb wala sa rakk mokkul woon pooj, amaana doo ko am. Li nga ci am sax nag ay mbokki deret jege naa lay Macky Sall amuñ ko ci. Aliou Sall du ma wax, du ma bàyyi ma wax lu dul dëgg, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne jege nañu Macky Sall. Kon mbir mi responsabilité la. Justice dafay def liggéeyam, dafa war a def liggéeyam. Que Ousmane Sonko homme politique taxaw wax li may laaj benn waay di ko laaj rek, dama ne leen ndax Ousmane Sonko dafa wax loo xam ne loi da koo tere? Loolu lay laaj. Léegi nag mu wax loo xam ne waa APR yi pour défendre seen élément de langage mooy nanga, loolu sañ nañ ko. Waaye ñun li ñuy wax mooy li factuel lañ war a teg. Premier ministre ndax dafa jalgati à le 10 ans, maanaam dafa jalgati ci taxaw ne liñ am ci nii wala nangam ak nangam wala nangam, wax njortam ci nangam ak nangam, est-ce que loolu loi da koo tere? Loi terewu ko ko. Du moment que loi terewu ko ko nag, kum neex nga ne le fait que nangam, parce que nag dañoo war a xam ne Ousmane Sonko kenn la ci Sénégalais yi, di borom jom, di taxaw nangam nangam, mais du moom mooy Sénégal. Day faatu avant muy am Sénégal a ngi doon ak exister. Dana faatu lu yàgg bu fi Yàlla tukkalut àdduna, Sénégal di exister. Ñoom ci boppam ñoom ñoo jël sax Ousmane Sonko. Ñun ci boppam fi ñu teg Ousmane Sonko, ñoom ñoo ko gën a teg fu ko raw. Xam nga lu tax? Parce que ñoom dañoo jàpp ne lépp moom la. Pourtant du président, premier ministre la. Te li mu wax, est-ce que biñ ci yegsee am amaana information la am? Information nag mu ngi mel ni benn résultat nga naan ki ma koy jox di garder suspense bi, naan war a wax faatu naan F A di kii, te am na ñeneen ñu seen kii xaj na fàllu mën na faa nekk di garder suspense bi. Am na ñoo xam mën na leen a xamlu, mën nga ñëw joxe résultat yi sax moo ma gënal. Loolu mooy li am solo. Est-ce que li muy wax dëgg la wala du dëgg? Est-ce que li muy wax war na koo wax wala waru koo wax? Foofu la ñu war a waxee. Léegi nag Farba moom, suñu jàppee ne dafa tooñ réew mi, ndax dañ koo war a bàyyi noonu bañ koo topp parce que parti politique la bokk, seen adversaire la? Moo ki nga faral nga war a jàpp Farba, jàppoo ko.
Ak ki nga war a ki la faral nga war koo jàpp, jàpp ko, ñaar yëpp a yam, mooy sa xol nga topp bu ci nekk. Waruñu am état d'âme ci lu mel nii. Farba nag bu demee set wecc, na xam ne bis bu setee am ay avocat, bu demee daf fay génne avec la tête haute. État it ba fi mu toll nii mi ngi baax. Li may bañ rek mooy ñu jalgati lu toll ni tarfatal ay ni ci loi. Maanaam Farba, même bu la neexoon nga pour nga jël xaalis bi, li jël xaalis boobu di bu fekkee am na li jël ko di neex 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 neex. Jëli xaalis même bu doon 1000 milliards nga jëli ko, te fekk mënoo jalgati yoon lu dul nga jëli ko. Man bañ a jalgati yoon jar na nga ñàkk xaalis boobu, parce que réew justice rek moo ko mën a doxal. Xam nga li ñuy wax hors de tout doute raisonnable dafa am solo. Maanaam état buñ nee diw dafa def, moom moo am procureur. Procureur nag nekkul di kii ay preuve wala nangam, indice lay xool, ndoxtu lay wër. Juge d'instruction moom ci boppam moom moo war a xool preuve yi, moo war a lijjanti preuve, parce que ndax liy dëgg la wala du dëgg. Ni mu war a enquêter ci charge, noonu la war a enquêter ci décharge. Kon loolu bu xasee ba am, ñun waa Sénégal ñuy xool. Su fekkee na nag dem nañu ba nga xam ne lan lañ gën a am plus de questions que des réponses, bu boobaa dañuy jàpp ne état na bàyyi doomi jàmbur yi, parce que moo échec, comme li xewoon ci Macky Sall. Nga jàppal ñu CREI yi, kiyal ñu Karim Wade, ba léegi amoo kenn foo taxawee foo mën a wanee ne lii la Karim Wade jël, amut. Le benn benn képp laa ci gis, muy bu CD Média. Beneen bu ci nekk ASO SSO AN Média woo bu mu ci mën a nekk que ñu indi woon ñuy ay témoins à charge ou à décharge. Maa ngi ciy fàttali ku mel ni Patricia Lay, notaire ba. Bennam Cheikh Diallo moo ci ñëw wax que Karim Wade maanaam moo ko moom, moo ma ko may wala nangam nag. Karim ñëw confirmer ne maa ko ko may. Te wax dëgg Yàlla, am sab xarit bu lay topp nga lijjanti média boo xam ne boo doon xool moom mu coûté 15 millions wala 10 millions, mën na ko sax bañ a mat ci yu demee noonu. Nga taxawal ko taxaw avoué ko. Yi ci des yépp amul fu ñu CREI yi wax. Super puissant CREI yi laay wax de. Amul fenn fu ñu wane ne ñu lii Karim a ko moom. Loolu nag sénégalais yi
moom ñoo tax ñoom ñuy wax, parce que ku ci wax aussi da ngay jël exemple ci li nga xamante ne ni moom moo di créer, même bu fekkee ne bokkul aussi. Boo xoolee pôle judiciaire bi ni ñu ko tegee, war nañu mën a xalaat ne bokkul également ak CREI.